تبت رب العالمين مع الأمين والأمين وانغاد شكر الأمين بكالكلي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانغاد شكر الأمين لكالكالي وجسدي. ناجيت سأل العزم بالحب ما در ناشم ولياك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu ci suñuy jaamu Yàlla, di ko ñaan subhaanahu wa taala mu sàmm ñu, sàmmal ñu suñuy kilifa, ba lépp loo xam ne yéene nañ ko ci liggéeyal ko lislaam, Yàlla jàppale leen ci. Dafa bokk ci xéewal yi nga xam ne suñu Boroom subhaanahu wa taala defal nanu ko, muy xéewal gu rëy, mooy nun yi nga xam ne Yàlla dañoo tànnal ñu dëkk ak ku tedd kii di Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci dëkkam bu tedd bii di Tuuba. Loolu di xéewal goo xam ne waxtu nekk war nañuy nafar li ñu war ci àqi xéewal googu, taxawaay buñ ci war a am, luñ ci war a sàmmonteel, orma juñ ko war a jox waxtu wu nekk, lu ñu war a nafar la, lu ñu war a bàyyi xel la. Ci wàll gu nekk nag, ci suñuy jëflente, ci suñu dund, ci gépp anam goo xam ne laal na ci suñu dund, ñu bàyyi ci xel orma ji nga xam ne dëkk bi am na ko. Moo tax ñuy tànn léeg-léeg ay waxtaan yoo xam ne dañ koy jëmale ci ormay dëkk bi ak nuñ ko war a bàyyee xel, ndax day xéewal gunu sunu boroom xéewale, te bokk na ci santuk xéewal mooy àq jamu laaj nga jooxe àq joojee. Kon nag li ñu bëgg a waxtaane tey mooy ci wàllu jëflente ñi nekk ci dëkk bi di yëngutu, rawatina ci wàllu jaay ak jënd, li nga xam ne war nañ koo bàyyi xel, war cee sédd àqi suñu boroom, war cee sédd bëgg-bëggu ki nga xam ne moom lañu suñu boroom tànnal ñu dëkk ak moom, mu Cheikh Xadim radiyallahu anhu. Lu jëm ci wàllu jënd ak jaay, jëflente boobu dafa am solo ci dunduk doomu aadama, ca doon loo xam ne lu tasaaroo la ci dëkk bi. Buñ doon seet ñi ciy yëngutu, dañuy ëpp ñi nga xam ne ci leneen lañuy yëngutu. Kon ñooñu seen cër lu am solo la, lu mat di waxtaane la. Ca loola it lañuy jiital rek mooy fàttali solo su liggéey boobu am ci diine, waaye nag melokaan yu ñu soxla ki cay yëngutu mel ko, waaye rawatina nag yi mu war a moytu fu mu mën a nekk, rawatina bu nekkee ci barab bu mel nii. Yaxantu dafa doon bokk ci liggéey yu tedd Yi nga xam ne munta ñàkk ci dunduk doomu aadama. Moo tax Yàlla tuddal ko boppam ne wa axallallahu al-bay'a wa xarrama riba. Yàlla ci boppam moo waxal boppam ne dafa daganal ci nit ñi ñuy jaay ak jënd, ni mu araamale ci ñoom ñuy jëflente ci wàllu riba. Te bu ñu xoolee alquranul karim, bari na danay tudd jaay ak jënd di ko lëkkaleeg jëf ju màgg, te mooy jihaad ci yoon Yàlla. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani alima an sa yakunu minkum marda wa axaruna yadribuuna fi l ardi yabtaguuna min fadlillahi wa axaruna yuqaatiluuna fi sabilillah. Kon Yàlla danay tudd ñiy jihaad, lënkale na nag ñi nga xam ne dañuy dox ci kaw suuf di yaxantu ngir wut ci xéewal Yàlla yi. Kon loola jëf ju màgg la. Kon jëf ju ñuy lënkaleeg jihaad rek jëf ju màgg la. Te yonente bi alayhi salaatu wassalaam am na xadis bu muy waxee ne wërsëg wi Yàlla defal samaw xeet, buñ ko xaajoon 10 xaaj, juróom-ñeenti xaaj yi mi ngi ko def ci jaay ak jënd. Tisaatu achaari rizqi ummati fil bay'i wa shira. Te buñ delloo ci istuwaaru lislaam, ca njëlbeenuk lislaam, gis nañ ne yonente bi alayhi salaatu wassalaam ba mu jógee Màkka gàddaay ñëw Madina, bokk na ca yëm njëkk a def mooy daldi taxawal jàkka, tabax jàkka, waaye daldi sancal jullit ñi ab marché foo xam ne ab ja boo xam ne fa la ñuy jaayante ak fa la ñuy jëndante. Loolee la muy tegtale rek kon liggéey la bu am solo ci diine, liggéey la bu lislaam bàyyi xel, liggéey la boo xam ne mënees na caa jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu mag. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ci ki nga xam ne day yaxantu di jaay ak jënd ba noppi mel melokaan nu julli dëgg, mooy dëggu ba noppi wóor. Nee na kookee day daraja ju kawe lay am yowmal qiyaam, ndax kooka fa ña nga xam ne ñooy suhadaa yi ak siddiqiin yi fa ñu nekk, ñoom lay bokkal barab buñ nekk, ca ñooñu day ca barab ya gën a kawe la ñuy nekk yowmal qiyaam. Yal nañu Yàlla boole ci ñooña. Yonent bi wax ne attaajiru saduqul amin maa annabiyiina wa siddiqiina wa shuhada. Kon loolu daraja lu kawe la joo xam ne kon ku ko Yàlla mën a may, ndax kii yëngutu kon ci jaay ak jënd, bu góorgóorloo ci dëggu, bu góorgóorloo ci wóor, te loolee mën na caa amee daraja ju kawe noonu. Te gis nañ Cheikhul Xadim radiyallahu anhu barab yu bari fu muy ñaane ñi nga xam ne dañuy yëngu ci jaay ak ci jënd, Yàlla defal leen wërsëg wu lew. Te wërsëg wu lew nag lay tax mu lew mooy aw melokaan lay doon wu nit ki mel ak doxaliin woo xam ne nit ki day doxale noona. Ma ngay ñaan ca wa rizqan aj'al atyabal xalaali fil usri wal yusri ala tawaali wajlub laha al xayra min al jihaati asitti wakfiha anil afaati. Kon ñaan googu nga xam ne sëriñ bi ñaan na ko wërsëg wu lew, te lu ëpp ci wërsëgu xeet wi di jaar ci jaay ak ci jënd. Kon loolee mën nañoo jàpp ne wërsëg woowee mu ñaan wu lew wu teey foofee lay jaar, ndax noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxe woon. Moo taxit ñi nga xam ne ñoo fi toog mosa toog toogaayu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, nekk ay xulafaa oom, nekk njabootam, waxtu wu nekk wàllu googa ñu di ko bàyyi xel, di faggul nit ñi barab yoo xam ne danañu ko fa mën a defee, di sabablu ay ja, ay jaayukaay ngir nit ñi man koo def defin wu gën a mucc ayib. Waaye xam nañ ne liggéey lu mu màgg-màgg, lu mu tedd tedd, màggaay ba ak tedd nga ja mi nga aju ci ñu sàmmoonteeg teggin ya mu laaj ak charte ya mu laaj, doxale ko ca anam ga mu gëne. Loola mooy tax teraanga joojee ak màggaay googee ka koy def man ko caa am. Te loola laaj na kon kenn ku ci yëngu ku nekk jéem a xam lu loola waxtu wu nekk, di ko laaj, di ko gëstu, jéem a xam li ñu ko digal ak li ñu ko tere, Jéem a xam li dagan ci moom ak li daganul ci moom. Jéem a xam bu baax a baax li nga xam ne ci wàllu pas-pasam war na ko caa jiital, ci wàllu jikkoom war na ko caa lal. Mooy la muy def da koy lal ci pas-pas, waaye da koy lal ci jikko, waaye nag bàyyi xel ya nga xam ne dañ ko cay tere. Dafa bokk nag ci pas-pas yi nga xam ne kiy jaay ak jënd war na koo jiital, ci loolu kuy liggéey ku nekk la war, waaye rawatina kiy yëngatu ci wàllu googu, mooy mu jiital gëm ne Yàlla moo moom alal ji mu yor. Gëm ne képp koo xam ne ca loolu Alxuraan jàngale nañu ko, képp koo xam ne yor nga alal, alal joojee dañ ko wutal ci sa loxo, dénk la ko, waaye Yàlla moom lépp. Loolu pas-pas bu am solo la boo xam ne ku ko jiital, looy def danga ca sédd suñu boroom, da nga xam ne dangay sabablu, waaye suñu boroom mooy ki lay jox. Bokk na ci pas-pas bi mu war a jiital it mooy muxaasaba, xam ne al muxaasabatul uxrawiya, xam ne ëllëg yowmal qiyaam subhaanahu wa taala dana xisaab kenn ku nekk la mu la jaar ci sa loxo lépp. Ni nga xam ne ku ñu jox dara, kala ko jox nam lay xisaabe, nga xam ne xisaabuk suñu boroom moo gën a sew, moo gën a mën a wuññi lépp loo xam ne nit ki mën na koo nëbb. Te loolu lu am solo la, nit ki am pas-pas boobu, xam ne ëllëg danañ ko xisaab. Loolu dina tax mu bàyyi xel ci lu muy def, lu mën a doon. Bokk na ci li nga xam ne it pas-pas bi nga xam ne war naa lal lépp loo xam ne kii yaxantu ma dana ko ca bàyyi xel. Pas-pas boobee mooy gëm ne Yàlla yemalewut ci wàllu wërsëg, ca loolu Alxuraan jàngal nañu ko, wërsëg yemut. Kon kenn ku nekk la muy def mën na koo rafetal, xam ne la mu ca war a am suñu boroom dina ko ko jox. Waaye ñaawal aw jëflente du tax nga am loo xam ne waroo ko am, wala nga ëpple koo xam ne Yàlla dogal na kooka war laa ëpple. Kon yooyu ay pas-pas la yoo xam ne ki yëngutu ci wàll googu war na koo fas bu baax a baax. Waaye it am na ay jikko yoo xam ne war na koo jikkowoo. Jikko yooya la ca jiitu mooy sellal. Sellal, looy def nga jiital ci ne Yàlla mi ngi lay gis. Booy def nga def ngir Yàlla, booy wóor nga wóor ngir Yàlla, booy dëggu nga wax dëgg te Yàlla tax. Loolee lépp mooy looy jëflente lu nekk, booy jënd ak booy jaay ak booy siñeente ay accord, lu mu mën a def nga sédd ci suñu Boroom subhaanahu wa taala. Loolu jikko jooju jikko ju mata bàyyi xel la ci ki nga xam ne day yaxantu. Jeneen jikko mooy dëggu, dëggu ci say wax, dëggu ci say jëf. La ngay wax lu nekk doon lu dëppook la am, looy dëlanteeg lu nekk doon la nga xam ne moom nga nar. Jikkoy dëggu jooju ju am solo la ci ki nga xam ne day jëflente ci anamu jëflente gum mën a doon, ndax ci dëggu googu ci la suñu Borom subhaanahu wa taala di jox defalal nit ki barke. Te liggéey la ca am solo mooy barke ba ci Yàllay def. Loo ca am lu mu tuuti tuuti, bu ko suñu Borom barkeelee dana la mën a jariñ loo xam ne mën ngaa am lu bari ca doo ca jariñu. La ko waral mooy barke ca ñàkk. Kon li ñuy liggéey buñ ci dëggoo rek, suñu Boroom mën nañu cee defal barke boobu. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Bokk na ci jikko yi nga xam ne nag ki yëngutu ci jëflente, ci jaay ak jënd, war na ko bàyyi xel, mooy la muy def mu teg ko ci ak wóor, bañ caa wane lenn loo xam ne bokkut ak la ne ca biir. Waaye bokk na ci jikko yi li ñuy wax alwafaa u, mooy matal kóllëre, sàmmonteeg lépp loo xam ne sa kàddu la goo joxe nga bàyyi ci xel, lépp looy dëlante nga bàyyi ca xel ne nar nga koo def, ca sàmm ca la nga man, bañ a dëlante loo xam ne wóor na leen doo ko def wala naroo koo def. Moo xam loola ci ay mbirum bor la, moo xam ci lenn loo xam ne rek luñ lay dénk la, wala lu ne rek nga dugal ca lañ ca la nga ca war a def nga def ko ca. Bokk na ci jikko yi nga xam ne it yu am solo la, mooy nit ki la muy def mu lal ko ci ak laabirente ak yombal, bañ a teengal sa jëflente, Bañ a jafeel sa jëflante koo tane, loo ko mën a yombalal ca la nga ko tane nga def ko, bañ a teengal kenn, bañ a takk biirub kenn. Niñ koy def, niñ koy waxee mooy lépp nga def ko ci ak laabiir, lépp nga def ko ci ak yaatu. Jikko jooju jikko ju am solo ci jullit bu mu mën a doon, waaye rawatina jullit boo xam ne day jëflante ci nit ñi, ci ay soxlay nit ñi nekk ci loxoom. Loolee kooki sob bëgg nañ ci moom ak laabiir, bëgg nañ ci moom ak yaatu. Waaye nag dafa bokk nit ki kon jullit bi nga xam ne day yëngatu ci wàllu jaay ak jënd, kooku waxtu fu mu mën a nekk rek war naa sàmmonteeg yi ñu wax, muy pas-pas bi mu jiital ko, waaye jikko yi mu bàyyi ko xel, ndax la muy liggéey mu mën caa am barke. Waaye nag ki nga xam ne dafa nekk ci barab bii, moo xam ne dafa nekk ci barab bu bokkut ak barab yépp, ndax barab boo xam ne la ca boroom ñaan mooy wa xajjatan liman bi fin irtada wa xujjatan ala muxaalifin gada. Ñaan na képp koo xam ne yaa ngi fi dëkk bi ci boppam, bu fekkee ne yaa ngi wuuteeg li suñu boroom bëgg ca def ko ci tey, boo ko tuubut bu ëllëgee dëkk bi ci mooy taxaw layoog yow. Te yaakaar naa ne kum layool bu wutul dina la yey, boo watuul la nga da nga ak rëccu nga cay jële. Kon ndax barab boo xam ne boo fa jaamoo Yàlla dañ cay ëpp yaakaar ca nangu ga ak barkeel ga, nekk noonu mooy fa Yàlla wala def fa lu wuteeg ndigalu suñ borom, noona la lor ya di ëppe, ndax barab ba moo jagoo loola, ca barab bii ci barab yooyu la bokk. Kon nag ku fi nekk war ngaa bàyyi xel bu baax a baax yi nga xam ne tere nañ ko, nga di ko moytu. Kon bokk na ci yi nga xam ne nag tere nañ ko, ñu war koo fàttali ci wàllu jaay ak jënd. Bokk na ca li ñuy tuddee al-ghishu, te mooy tricher wala fekk loo xam ne la nekk ca biir la na nam amee dëgg dëgg dëgg, wanee nga ko nu bokkut ak nam lay dëggam. Fekk marchandise moo xam ne ku ko gis defe ne dafa bari, fekk te la tax mu mel ne lu bari yaa ko ca def, waaye bariwut. Wala nga def ko mu mel ne lu am qualité, lu baax lool ci kaw, te fekk te biir ga melut noonu. Loolu ci xis la bokk. Wala nga jël lu baax lool jaxase ko loo xam ne qualité ba melut noona. Yooyu yépp ci xeetu xis yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo tere. Bokk na ci sax loo xam ne xis lay doon, mooy nga nëbbu ca ayib ju ca nekk joo xam ne ki koy soxla xamu ko, ki ngay jaayanteel wala ngay jëndanteeg moom am na ci ayib ju ca nekk joo xam ne moom bu ko xamoon lam ko jaraloon du ko jaral, nga bañ ko koo leeral. Loolu ci yi nga xam ne yu ñu tere la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mos naa romb kuy jaay aw ñam, ñam wa yéem ko lool, waaye ba mu dugalee loxoom ca biir gis ne dafa tooy. Yonent bi ci la wax xadis bu siiw boobu ne laysa minna man ghashana. Képp koo xam ne yaa ngi def xis, mooy yaa ngi tricher, yaa ngi wane lu bokkut ak li am ca la ngay def, kookuy dey buñ ko limaalee ci jullit yi du ab jullit dëgg dëgg dëgg. Moo tax yi ñu tere te kenn kuy yëngatu ci jaay ak jënd war koo moytandiku mooy xis. Ñaareel ba mooy li ñuy wax ixtikaar, te mooy li nga xam ne ñooy yaxantukat yu mag yi ñoo mën a am jënd marchandise mu bari denc ko ngir mu cher bañ mën koo jaaye lu cher. Loolu la ñuy wax ixtikaar. Waaye bokkut ak nag nga marchandise moo xam ne wa am na waxtu baaxoo di manqué di cher, nga la nga ca am nga denc ko ba waxtu woowee nga jaay ko ci prix bu baax. Loole moom bokkut ak li ñu tere. Waaye li ñu tere mooy marchandise moo xam ne cher gi mu cher mooy denc gi ko commerçant yu mag yi denc moo waral mu cher, waaye waxtu wii du mu war a cher. Loolu mooy ixtikaar bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo tere, dem ba tëkkoo ca sax di wax ne man ixtakara ala almuslimina taamahum darabahu llahu bil juzaami wal iflaas. Nee na képp koo xam ne day Li nga xam ne jullit yi dañ koo war a dunde nga def ca ixtikaar, muy monopole ba nga xam ne dana jafe ba kenn du ko mën a am. Yàlla mën na laa nattoo tawat joo xam ne da nga wér ca dana la jafe, waaye mën na laa nattoo it li ñuy wax iflaas, te mooy fayit, nga dem ba la nga doon am ay bor mujj la ca topp. Bokk na ci li nga xam ne tere nañ ko lool te yonent bi alayhi salaatu wasalaam araamal ko, mooy booy jaay ko jënd nga di ca wax loo xam ne lu amut la ngir rek mën a jaral, mooy alxilaabatu wa najsu. Te it ñaar la yoo xam ne dañ koo tere. Li wax loo xam ne dafa amul mooy di nar ci sam njaay. Loolu day yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëkkoon na ci lool, wax ne am na ñett ñoo xam ne Yàlla du wax ak ñoom yowmal xiyaam, du leen xool ca du sellal seeni mbir. Bam jàngee waxee loole, salaasun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim. Abu Zar dane ko ñooñu day perte nañ, ñooñu torox nañ. Ana mooy ñan? Ba muy lim da caa limaale koo xam ne lay tax mu jaral rek mooy wax lu amut ca am njaayam. Nga xam ne la muy jarale am njaayam mooy wax lu amut. Kookee yonent bi alayhi salaatu wasalaam limaale na ko ci. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na li ñuy wax naj, mooy fekk koo xam ne day jaay, yow am kuy waxaale, yow jëndoo jëndaanoo, nga ñëw fay ca prix bu kawe ngir kooka yokk lam doon fay moom, te yow jubluwoo jënd. Loolu dafa araam, loolu dañ koo tere. Kon kuy yëngatu ci wàllu googu nga moytu lu demee noonu, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na xadis boo xam ne dañ ne yonent bi nee naha ani naj. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na beneen xadis boo xam ne ma ngay wax ne laa taxaasadu wala tanaajashu wala tabaxadu wala tadaabaru wala yabi baadukum ala bayi baad wa kunu ibadallahi ixwaana. Nee na bu leen iñaanante, bu leen di def naj, mooy bu leen suxlu ngir nit ki yëkkati lam naroon a fay mu dolli ca, te yow mi ñëw di fay prix boobee naroo jënd. Nee na bu leen bañante, bu leen wanante ginnaaw, bu kenn ñëw fekk kuy jaay ba nar a jubóog moroom ja nga ñëw di jaay ca kawam. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na ko. Nee na ngeen nekk ay jaamu Yàlla, nekk ay bokk, ndax nee na jullit mbokkam mooy jullit ne moom. Kon bu mu ko tooñ, bu mu ko wax lu amut, bu mu ko xeeb, wax ne ragal Yàlla ci xol lay nekk, daal di junju ab dënnam ñetti yoon. Kon yooyu ci yi nga xam ne yu mata moytu la, mooy nga def xis, mooy di wuruj, di dugal ci mbir mi loo xam ne nekku ca wala demewut noona, wala nga nëbbu ca sax ayib joo xam ne ma nga ca, wala ngay ixtikaar, muy def li ñuy wax monopole, di denc marchandise ngir mu seeral ko, wala ngay wax lu amut ci sam njaay, wala ngay fekk koo xam ne ma ngay waxaale nga ñëw mel ne kuy waxaale ngir bëgg a yokk prix ba te yow jëndoo. Waaye bokk na ci li nga xam ne tere nañ ko, mooy nag luy gën a bon ci jaay jëflante mooy li ñuy wax riba. Te loolu Alquran tere ko ci barab yu baree bari, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëkkoo ci ca muy lu bari lool tasaaroo ci jamono. Ndax nit ñi nga xam ne dañuy néew doole léeg-léeg ñooy soxlaa leb wala ñooy soxlaa jëflante, ka jaar ca seenu coono wala seen aajo ba teg leen loo xam ne waru leen koo teg, ba jël ci ñoom ay àq yu warta jël. Loole lu tiis la, lu diis la, loo xam ne diine da ko ñaawlu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere ko, Alquran tere ko. Yàlla àgg na ci wax ne lépp loo xam ne riba daf caa am, Yàlla dana ci jële barke. Waaye lépp loo xam ne nag nit ke da caa dugal sarax, def ci lu baax, loolu Yàlla dana ko barkeel. Yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffaarin athim. Te li Yàlla melal koo xam ne day jëflante ci riba, jar na kenn ku nekk moytu ko, ndax ma ngi koy melal ne koo xam ne seytaane da ko sadd. Alladina yakuluuna riba laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataqabatuhu sheytaanu min almas, dalika bi annahum qaalu innama albayu mislu riba. Kon te Yàlla nee na wa axalla allahu albay'a wa xarama riba. Kon riba Ci li mata moytu la, ci li tasaaroo la ci suñuy jëflente, waaye kenn ku nekk war ngaa jéem a xam lan mooy riba, ci yan lan ban jëflente moo am riba ak bu ko amut, ba nga moytu, ndax lu tuuti ci riba li muy ndaw ndaw bu duggee ci alal ju sell mën na caa yàq lu baree baree bari. Kon yooyu ay tere la yoo xam ne yu bari la, waaye yu fés la ci ki nga xam ne day jaay ak jënd. Kon ki nekk ci dëkk bi war naa bàyyi xel dëkk bi ne def fi lu araam, def fi lu ñu tere, fu ne la bone, waaye defe ko fu sell foo xam ne boroom mi ko sanc ñaan na fi ñaan gi ñu jàng léegi, lu mat a moytu la. Te loolu li ciy dimbali nit ki mooy mu jiital yéeneem, di laaj, di bàyyi xel, di jéem a sellal, di góorgóorlu. Yàlla nañu ci Yàlla defal tawfiq ba yooyu tere mu bañ a dugg ci suñuy jëflente. Yàlla defal ñu barke ci li nga xam ne moom la ñuy yëngutu, ba ñaan gi Sëriñ Tuubaa ñaanoon ne wal yasuq xayra xalaalin tayibi wa xayra jiiraanin bi xaqi tayibi, ñaan googu Yàlla nañ dugg ca biir, ndax sëriñ bi dafa ñaanoon Yàlla màngal ko lu lew la gën ca lu lew ca teey, waaye it Yàlla bi jël ko dëkkandoo yi gën, Yàlla nañ doon kon dëkkandoo yi gën, Yàlla nañ am ca wërsëg wu lew wa. Kon Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiq, Yàlla na fi Yàlla yàggal suñu kilifa yi, yàggal fi Sëriñ Sidi Muxtaar ba liggéey bi mu sumb suñu borom kàttanal ko, wéral ko, mook ñi mu ko àndal ak mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi. Yàlla sàmm leen, defal leen gudd fan ak wér te boole ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الله رب العالمين، صلى على الهادي الأمين في الملأ المكمل عن روحنا والجسد. الله رب العالمين، صلى على الهادي الأمين في الملأ المكمل عن روحنا والجسد. حتى آفات أن لم يرى قط وأول لم يرى لمن آيات سيارة إلا المهدي مبوسر. قد قال خير المرسلين لي بخير المرسلين وبشهاب الأكمال علمة خير البشر. ديني يا حب الله ما بلا شيء لي وللمنى جمع بلا أذى أو كدر. نفى لخير الضلال وما يود لاتلال من للجنان بالحلال قد خادني بالقدر. سبب بقاء كوني يا خديم خنوني يا بمن عاد مسوني يا به أني المكدر. رد ساقا أول هيوب باخ يهل الخيوب لخير ذات والجيوب نتحني تكدور أدم ربي بنا للرواني مربنا ومن زاد خربانا خرباري لان وكريما أطلب منه شكره ولي خاد ذكره ولي سوى يا مكره ساخ وسان هرم. لله حمد بسكر وإنا والعاجز كور وسنني أني ناكر وجالبا